Bon, salaamaaleykum mbokku internautes yi, maa ngi nuyu surtout waa commune bu Ribot Escale. Maa ngi tudd Ndiankou Guèye, nekk jeune responsable bu Benno Bokk Yaakaar, di chargé de com bu candidat bu Benno Bokk Yaakaar, en nommé monsieur le maire Madiama Seck.
Ok, monsieur Guèye, comme ni ñu ko déggee démb, soit bi xam ne waa ñu nekk ànd ak waa Nafoore génn nañ ko, nee na élection yi am na lu mu jaxasoo foofu, nanguñ seen victoire bi xam ne am ngeen ko, am ay carte yu bëri xam ne war nañ ko. Lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Bon, avant tout d'abord, dama bëggoon def benn rappel bi nga xam ne le candidat, le maire sortant moo ko daan wax, parce que dafa doon di wax naan sa premier mandat askan bi ñoo la koy fal, mais sa deuxième mandat da ngay liggéey ba tax nga falu. Man je me pose la question, kon lan moo tax loolu am ba mu indi jiixi jaax bi ci côté wam? Beneen bi ci des, tey ñoom li ñuy wax, li nga xam ne wax nañu ko si ma dégg seen audio yi ñuy wax noonu, seen vidéo bi ñuy wax noonu, naan dañu tëj ay bureau, ainsi de suite, nangam nangam. Loolu bu ñun du suñu compétence. Dañu wax loolu ci kanamu autorité administrative yi, parce que ñoom ñoo chargé wu ci veiller ci élection yi, mais pas ñun. Ñun dañ doon combattre ak ñoom sur le terrain, te on les a battus sur le terrain, oui.
Ok, ci léegi résultats yooyu ñuy wax noonu, lan ngeen ci mën a wax, leen la ci mën a leeral?
Bon, résultat yi ñuy wax, résultat yaa ngi nii, c'est bel et bien clair. Ña fa nekk, c'est des représentants de parti ak des mandataires ñoo fa nekk si ñun équitable ak ñoom. Donc lenn lu ñu fi bind loo xam ne ñoom binduñu ko amul, lenn lu ñu fa wax loo xam ne ñoom nekku fa amul. Seen wax ji nag waxi kasaw kasaw dong la ak bëgg saltel li nga xam ne moom mooy suñu victoire. Dama bëgg nañu gore. Nit ki bu la gañee da ngay gore, nga nangu. Mu def rappel tuuti ci élection yi nga xam ne moo jàlloon bi muy jël raaya bi ci le feu El Hadj Ousmane Seck. Kooku de bi mu jotee, avant l'heure même bi mu xamee, woo na ko, félicité ko. Kon moom li ko waroon loolu war a def te defu ko. Xam na ne gagné nañ ko, il n'a qu'à accepter. Te même suba dañ koy gañewaat ci leneen ak leneen lu ñu jëmaat ëllëg. Parce que li tax dama xëy teg un point foofu tuuti. Yaaya Sow na bàyyi xale yu ndaw yi muy sacrifier, des enfants moins de 13 ans, mu ne utal ay carte d'identité pour élection. Loolu baaxul, nañu arrêté loolu. Beneen bi ci des, transhumance bi mu doon jàpp def folklore ci rencontre bi, di jëlee ci ay nit ay coono ko Vélingara ba Ranérou, ñu wañe ne lii mooy population du loolu. Population Ribo ñoom ñoo nekk nii, ñoom ñoo élire monsieur Madiama Seck. Population bi ñoo indi def folklore, def image yi di ko wane, ñëpp di ko gis. Population bi voté luñu ko, population bi voté luñu ko. Suñ ko voté woon mu gagné, mais alalu jaambur la defoon ci poosam di ko mayee. Loolu moo jeex. Yaaya Sow na ma bëgg mu xam ne il a perdu, il n'a qu'à accepter sa défaite te ba mu rafetee, loolu moo gën. Li ñuy wax ne ay wax kasaw kasaw rek la. Y a un PV bien établi, PV baa ngi nii, ñun binduñu ko, et bien signé. Y avait des contrôles de la CENA qui étaient là-bas.
Est-ce que foofu amoon réclamation ci bureau bi?
Amul.
Ñu def ñoom amoon ay réclamation yu ñu defoon ñoom.
Non, fii mu ngi nii.
Waaye.
Observation et réclamation, aucune observation ni réclamation. Li c'est bel et bien écrit, c'est bel et bien écrit. Mu ngi nii, amul lu ñu ci def loo xam ne amul. Lii ba ñu koy bind fekkee wu ma ko, je suis le plénipotentiaire bi ñu def fekkee wu ma ko, mais c'est très clair, y a aucune observation. Nit ki bu ñu la gagné na nga gore. Résultat yaa ngi nii, comme neex jël sa kayitu PV dem bind ci la neex ñëw wane ko, mais lii moo jógee ci commission administrative bi, ñoom mënuñu si dara, voilà.
Gis na ne ñu ngi accusé ay nit yoo xam ne nee na ñoom ñoo influencé lii ba yéen ngeen gagné, pour ci mel ni Ablaye Seydou Sow ministre ak ki xam ne tey moo fi nekk le sous-préfet de Lour Escale. Loolu loo ciy wax?
Bon, foofu lu ma fay tontu lu yomb lay doon, parce que tey problème mu tëj bureau, c'est pas le ministre Ablaye Seydou Sow. Nekkul ne bureau Bokk Joor kese la ñu tëj wala bureau Caxat kese la ñu tëj. Tëjuñu bureau Bokk Joor bàyyi bureau Taïf, bureau Bokk Joor, bureau Taïf, bureau de vote bu nekk bureau de vote équitable dans la commune de Ribot Escale. Ablaye Sow nañ ko teg ci suuf. Ablaye Sow du seen morom. Ablaye Sow, c'est un ministre de la République. En plus nawloowu leen ñoom, parce que amul jot sax bu ñu waxee si ñoom. Li leen naqari, c'est pas Ablaye Sow. Transhumance bi ñu doon def, loolu moo fa jeex. La population de Ribola dañoo yeewu. Xale buy taxaw di xas ay mag, di leen jànni, di leen saaga, ma ne kenn du la topp. Li ko xañ Ribo na ko wax, mais pas le ministre Ablaye Seydou Sow. Ablaye Seydou Sow dafa lu ñu koy wax lu muy gàcce ngaalaama, parce que ñëpp la fi nekkal. Lépp loo xam ne lu président santaane ca loolu la nekk. C'est un ministre de la République. Ablaye Seydou Sow Kaffrine la tal, waxuma la Ribot Escale. Nañu bàyyi wax ju ñaaw ju. Ribot Escale ñoo leen duma, Ribot Escale ñoo leen daan, Ribot Escale ñoo leen gagné, mais pas keneen ak keneen. Nañu bàyyi Ablaye Sow, nañu yem ci problème Ribo, on règle dans Ribo.
Voilà,